Ci est-ce que dégg nga leen ñu wax ci ñoom fu Macky Sall dafa ñu ne ko Yàlla fa sa biir a rëy kese.
Non, dañuy génn kenn na ko bon Macky xoolaatal, mais tamit Sonko ni ngay ëpp. Xam nga équilibriste boobu mooy man fumisterie laa ko tuddee. Xam nga luy dëgg? Réew mii toll na jamono ñëpp a daw ba fekk góor ñi, góor ñi nag ci anam bu nekk, ci presse beeg journaliste yeeg ku ne ku ne. Aliou Tine mii ngeen di tudd ne il a toujours été présent. Luñ ko doon ji que dafa bëgg a taal réew mi. Yëf yi yàggul naan Aliou Tine ngi nii fu mu mës a dem taal na ko. Loolu nga daan dégg ñu koy Aliou Tine demoon na ba xat ci réew mi ndax ay position, ndax ñeneen ñi xatoon nañ ci réew mi.
Oui.
Àttuwuñu dara. Séminaire séddoo Pierre Diop, séminaire séddoo Pierre Diop, musuñu régler benn problème.
Léegi système bi nu ñuy def ba parfaire ko kon?
Système bi ñi ko yor mën nañ ko defar. Président Diomaye yor cëggalu guyam. Façon décision yëpp bu paree moom lañ koy tegal taalu, n'est-ce pas?
Waaw.
Du dëgg. Waaw, moom loxo ba jub na.
D'accord.
Dana ko teg fu jub.
Mami, loo ciy wax?
Non mais
Ay, loo bëgg ma participer. Lay lay la.
Ngoone dëkk ah, Yàlla ba xam naa nit ñi dégguñ bu baax, mais Yàlla baax na. Ay ñëw ci dernier point bi. Jéggi Diop mi nga xamante ne moom dañ ko woolu woon. Daanaka démb.
Ah. Non.
Waxtaan na ak enquêteurs yi. Nee na moom musul wax ni du def passation de service et que nangu na ba finalement ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi këram.
Ngoné, doo ñu rappeler depuis fi mu tàmbalee léegi, parce que ñun démission bi fii lañ ko yëgee am jàllale xibaar bi. Ginnaaw gi li ñu gis mooy passation de service bi waroon am amut, ñu mujj ñu ne convoqué nañ ko ba lim ci wax mu jot ko cee wax. Qu'est-ce qui s'est passé?
Xam nga li xew mooy moom ex directrice yéen ngi ubbi seen bët ñëpp di xoolee.
Ah, yow ka dossier yëpp yaa ko yor ci sa téléphone, da ngay tape rek mu génn. Yàlla na la Yàlla fal cat kay, ñëwal rek.
Waa Amin, donc ex directrice promotion économie sociale solidaire, ñu koy wax PES. Pour ñëwaat ci li xewoon démb. Dañ ko fa ko PES, waaw PES. Moom mooy promotion de l'économie sociale et solidaire. Dañ ko convoqué woon brigade de recherche bi Kër Massar, mooy fa nga xam ne les hommes di major Kandji ñoom ñoo ko jiite. Fa lañ ko convoqué woon, mu ànd ak avocat am dem. Li ko waral mooy cérémonie officielle bi ñu prévoir woon naka tey, muy passation de service bi mu war a def ak ka ko xam ki nga xam moo ko remplacé. Ci kanamu enquêteurs yi la mu wax mooy dañu ko mettre au frigo pendant 3 mois. Ministre bi yor wàllu microfinance respecté wul le protocole. Yamu ca nee na moom musto wax ne dafa bañ a def li nga xam ne mooy passation de service. Waaye man li ñuy wax ak ni Sénégalais di laaj mooy ku bañ a def passation de service wala ku deful lenn la moo tax ñu lay convoqué ba nga génn naan musuma bañ a def passation de service, rawatina tey ci jamono jii ñu wax ak yéen nga d'accord di nga dem def passation de service. Parce que li tax ñu woo ko mooy protocole bi nga xam ne daf ko waroon jox muy PV yeeg yooyu, parce que booy def passation de service di nga def procès verbal, boo demee di nga def état des lieux jox ko sa ki nga xam ne moom mooy sa successeur. Daf ko bañoon a joxe ci li ñu wax. Ba mu demee nag nee na musta wax ne moom dafa bañ a def passation de service, d'ailleurs dina ko d'accord. Waaye lañ dañ ci am ci information mooy le procureur de la République moom moo santaane woon à ce que brigade de recherche Kër Massar convoqué ko. Ci convoqué ko, mettre ko en garde à vue bu fekkee ne accepté wul présenter la cérémonie de passation de service bi nga xam ne amoon na tey.
Dañ ko doon
Procureur dafa ne woon su fekkoon dafa bañ nañ ko placer en garde à vue, parce que tam mënuñu la jox responsabilité. Naam nee nga yow yaa démissionnel sa bopp ba pare nangu woo def passation de service. Convoqué nañ ko bu mu doon dem comme ni ñu ko waxee démb, gis ngeen délégation bu ndaw ba mu àndal, bariwuñu woon gaa, mais am na ñu dem. Géwal ga daal moo fa nekkoon di ko jiiñ.
Ñor ay pancarte.
Ah, 20 mètres nag, 20 mètres.
Waaw. Waaw, may duggul de. Waaw, mais lu mu bon bon dem na accompagner na ko. Gis naa fa tam ñaar wala ñett ak ñeenti boo yoo xam ne ànd nañu ak moom bu ñuy def interview tamit di wax alhamdulilah gisoon nañu ko. Pour rappeler rek, pour ñi ne ñi war a ñëwaat def passation de service, procureur daf koy bañ. Képp koo xam ne yaa démissionné wala dañu la teg ki sa ndombol tànk, na nga jël PV ba jox ko ka la wuutu. Ñi ngi fàttaliku fii ci cité Kër Googu Promogène la xaw ma ban société. Ki waroon def passation de service, gendarmerie moo mujjee ñëw. Muy deuxième fois ci lu mel nii. Donc nag bu fekkee da nga nekk ci mbir en tant que républicain, da nga ne yow da nga wóolu sa justice, wóolu say takk der, bu ñu la waxee leen da nga koy def balaa yoon di ci am loxo, parce que mënoon naa bañ a egsi fii. Bu fekkoon dafa def passation de service am comme yeneen naataangoom yi ñu ko defee teg ko ci yoon, du ci dem di yendu brigade de recherche ak yooyu, du ànd ak ñamu àndaloon. Moom daal lu ci mu moom d'accord na. Tey la passation de service bi di am incha allah.
Cheikh bi nga jàngee ci lan?
Waaw, ñoom gars yi dinañ dem.
Loo ci jàngee?
Waaw, li ma ci jàngee rek mooy gis nga réew. Nit ki da ngay honnête. Poste bi ñu la jox, jamono bi ñu la koy jox, ay nit ñu la ëpp xam-xam, gën la ko soxla te sonn lu ñu sonnul Sénégal, ñu jox la ko ba dem. Kooku Sénégal moo la doon liggéeyloo. Ginnaaw bi la Sénégal liggéeyloo ba pare nag, daal di jëlaat Sénégalais yu jëlaat ñeneen di leen liggéeyloo waat. Ñooñu Sénégalais yi bu ñu la waxee delloo la ñu dénkoon te joxoon ñu ko diw, da ngaa war a nag am ngor, ngorog delloo li ñu la dénkoon. Ndax yow ba ñu la koy jox, nit nga fa fekk, nit kooku ne la passation de service bu rafet dem yoonam. Kon yow loolu ñu la dénkoon, normalement su jotee war nga def passation de service bu rafet dem yoonam. Léegi nag ni ma gisee day mel ne ñoom li ñu mënta digérer mooy wala ñii nag mënuñ koo nangu wala mënuñ ko accepter mooy dañoo perte état bi. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye bii, boo koy xool naan 34 ans la ma 35 ans la am, amul doctorat, fii la doon liggéey, amul secrétaire, nangam ak nangam, wax yu suufe yooyu, loolu amul solo. Xam nga li am solo mooy réew mi si waa Sénégal ko moom, waa Sénégal ko moom, fene ku leen neex dénk te moom lañ dénk. Ginnaaw moom lañ dénk nag, yow mi am doctorat, yow mi am sa téeméeri secrétaire rek, yow mi am say milliards, nangam ak nangam, lépp moo ko boole téye yilif. Lu mu bind yaxal ko, signé ko, wéy na. Lu mu bindul yaxalu ko, signé wu ko itam, pour mu wéy jafe na. Léegi nag nii procureur def, man maa ngi koy rafetlu. Ginnaaw ba ñoom bu ñu waree def li ñu war a def, ñu defuñu ko, ñu dal seen ko, bu ñu defee lu baax.
Lan la ñoom dañoo digéré gul défaite bi wala Maanaam niñ doon waxantee ci plateau yi, ku nekk di sëpp sa morom entre régime bi fi jógee ak bi fi toog.
Digéré guñ défaite bi. Voilà.
Haine boobu daf fi nekk ba tey wala?
Li tax haine bi ne fi ba tey mooy, yow tey bu fekkee yow nee nga da nga démissionné, kon yow la nga doon liggéey doyal nga ci. Léegi yow doyal nga ci la nga doon liggéey. Léegi ñu ne léegi li nga doyal kay, kaay jox ko diw. Loolu kay boo ko joxee diw day tax nga gën a tàqali ko li ngay daw. Waaye yaa ngi démissionné, ñu ne li ngay daw kaay jox ko diw, attunoo ko ko jox, loolu kañaan lay tudd. Li tax nag duñ ko digérer dëgg-dëgg mooy ñoom li tax mënuñu ko digérer fi ñu jaar ak ñii ngir ñii bañ a yegg si fii. Yegg nañ ci di jël ay nit di leen tëj ñoo xam ne bokkuñ sax Pastef, laal wuñ Pastef. Gis koo xam ne amul dara lu tey toog, ñu ne ko ràpp tëj, gis ñu rey, gis ñu génne, gis ñu dàq. Tey ba Yàlla dogal lii, duñu ko digérer. Mais li may faral di wax rek, justice nañu wéy di seere bu baax la ñuy seere. Dafa def na nag tolérance boo xam ne maa ngi koy saluer. Te tolérance bi mooy, nee na bu ko nangoo bàyyi leen ko, su nangoo dem def maanaam passation de service, ma neen ko ba mu dem. Bu nanguwul nag ngeen yow ngeen placé ko su garde à vue.
D'accord.
Loolu nag tolérance la boo xam ne nañu koy doxal ci lépp rek.
D'accord.
Du jaay doole, Ousmane?
Jaay doole.
Ah.
Ah déedéet. Xam nga ku jub amoo problème mu joxe leen ngay. Coow li yëpp man ci man ñàkk jub la rek. Xam nga boo nekkee ci bërëb war fa génne nit war fa dugg. Li nga fa bàyyi neexu la, da nga def nu ne ba nit ki bañ a dugg. Lii kese la. Beneen bi mooy yow yaa démissionné. Xanaa yow.